Maanaam amul benn yaram boo xamante ne nii dina def salaatu ala nabi ba dee bis penc, maanaam ñu dugal ko ci bàmmeel sax di lekk yàpp yaramam. Jullikatu yonent bi sax du lekk yàpp yaramam. Jullikatu yonent bi buy jéggi siraat lu yomb lay doon ci moom.
Est-ce que
Jullikatu yonent bi bu duggee àjjana, ñëpp dañ xam ne kii ku daan julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi lim mën dara mënu ko.
Laa wax nga dëgg de.
Wallahi azim, li salaatu ala nabi mën, dara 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 lu mel ni moom mënu ko.
Te yonent bi rek.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la, képp.
Soldaar, yaa ngi wax lu am solo. Maanaam wéeru ci yonent bi mooy régler problème yi.
Mooy régler lépp, mooy régler lépp. Moom mooy solution.
Ak lu problème diis diis.
Bu lépp moo koy def. Ndax fi ne xam nga ki nga xamante ni Yàlla moo ko bind, sàkk ko, def ci jikko yi gën ci moom, mu def ko ci moom ba pare. Wëlbati ko waat ni ko yow yaa gën a tedd ay jikko.
Wa innaka la ala xuluqin azim.
Waaw, sëñ bi ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaxi ma ahjazal kulla.
Wax na dëgg.
Yow.